Sant Yàlla nag lu mu bari bari du doy, lu mu bari bari du doon ak yàq. Moo tax Daawuda alayhi salaam, yonte Yàlla Daawuda alayhi salaam, bagaan yim daan yat 100 nit daanañ ci mën a sukk. Defar ay nataal yu rafet, mooy décoration, defar ay kër, defar lépp, yi jinne yi dëkke ko, yi nit ñi ñi amul fu ñu dëkk ñépp rek jublu ca sant Yàlla. Loola nag la Alxuraan doon digle, di ko digle, di ko digle, sëriñ bi ñëw feddali ndigal loolu, daa di koy pratiquer, ñuy gis wan nu ko. Léegi nag bi Alxuraan wàccee tàmbalee ca Màkka ba fi Sëñ Tuubaa ñëwee en 1921 di digle màggal gi, kan ngeen gis mu jëfe ndigal loolu? Kan, ban groupe, ban mbooloo, ban association ngeen gis mu woote sant Yàlla ci ay bernde? Te moo ne loolu yaxub Alxuraan la de, nassun quraaniyun la, yax la, du ay way, du wesar, du ay tafsir. Ihmalu, ndax Yàlla lu muy digle, li gën a garaaw ci li gën a yéeme ci mbir mi mooy dafa nettali li am ba noppi nag digle ko. Mooy yi Daawuda daan def ak waa këram ci xeetu bernde ki taraanga, Yàlla feddali ko ba noppi digle ko. Daana waaye nag ñu néew ci sama jaam ñi ñooy def sant gi. Ñun murid yi ñoo fi gën a néew ab lim, ñoo fi gën a néew ab lim. Àdduna 8 milliards yi ci jamono ji daanaka mat na. Sénégal 16 millions lañ jàpp 17, 98% yi ay jullit lañ. Murid yi ab kuréel lañ ci Sénégal, ci maanaam ab tarixa lañ fi. Kon ñun ñoo gën a néew ab lim. Pour wan la rek wa xalilun min ibaadiya sakuur. Waaw, Yàlla ne nii Daawuda doon def ak lii ma digle, ñu néew ci sama jaam ñi, mooy al aqaliya, te mooy minorité bi, ñoo koy def. Alhamdulilah nag ba nëwee nun def ko ci kaw ndigalu sëriñ bi ak soññ gim ñu ci soññi ak woo gim ñu woo ci ñu santale ko Yàlla. Mu ne koo xam ne sama mbégte, koo xam ne nga xam ne woote bi ci ñëpp lay dem, képp koo xam ne mbégum Sëñ Tuubaa sa mbég la, sëñ bi nee na nanga ko santale Yàlla ci xeetu bernde, tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, muy 18 tànk, ginaar ñaari tànk, bay ñeent, xar ñeent, nag ñeent, gëléem ñeent, muy 18. Tombe tamit ak 18 yi sëñ bi gënati ngir liggéeyal boroomam. Kon jën mbégum Sëñ Tuubaa jar na dox ay junni junni at ngir dabu ko, jar na moom àdduna jépp tàbbal ko ci ngir dabu ko, wala sax àdduna ak alaaxira jar na def ko ci, ndax moom mbégam de lu riis la, waaye mbégam lu gànjaru la, mbégam lu foor la moom sëriñ bi. Kon bu Sëñ Tuubaa ne koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, te moo dee àdduna bi nit a ngi dabbu mbégte mu ne, nit ñi ñi ngi dabbu mbégte mu ne, di ca def lu ne, te mbégte moo mën a dabu ci àdduna de, dabu mbégtem Sëñ Tuubaa ko gën fuuf. Kon nag lay amut. Kon ñu ñëpp nañu maase ci waajal màggal gi, lu waaye man ci xeetu bernde ki taraanga nga defal ko sëriñ bi, santale ko ci Yàlla. Loolu de nit mën na caa amee àdduna ak alaaxira di gën lépp. Te Sëñ Tuubaa ku Yàlla may la, lépp loo ko defal day dana la ko fulal ba mu ay milliards yoon. Te lépp loola jafe boo ko soobee ci liggéey Sëñ Tuubaa mu yomb ci yow. Kon liggéey Sëñ Tuubaa ci la lépp gaawee. Dabu mbégtem Sëñ Tuubaa moom rawatina. Kon nag nañu maase waajal ko. Lu mu bari bari du doy, du ak yàq. Li ci murid yi def yépp tamit Lu ci waaye def dana la ko fay. Cheikh Saliou daana wax ne liggéey Sëñ Tuubaa day, Sëñ Tuubaa gaalu weñ la yor goo xam ne du bënn du fonox. Ëllëg yowmal qiyaamatil akbar dañu koy ubbi, lu ci waay defoon xam nga ko. Te moom da daa wax ne faasa muridun lam yamal minni bima bihi yahuusu xayral manni. Faasa muridun lam yamal minni bima bihi yahuusu xayral manni. Bépp murid boo xam ne doo yokkat ci man, waxtu ne yaa ngi may bëgg, waxtu ne yaa ngi may sopp, danga làq ci ay xeetu xéewal ak i taraanga yoo xam ne du yam fenn, te kudul yow dana la ci ñee. Te daana wax ne fu ñaari nit dende fu nekk, kenn ki di ko màggal, kenn ki du ko màggal, ka koy màggal du deñ di gis la mu tane ka ko doon màggal ba ilaa yawmi diini. Daana wax ne faasa muridun qaadahu llahu ila taxalluqin biya wa yaxsa bil ilah. Bépp murid bu Yàlla woma indi ko ci man de, texe lu leer la, sag làq ay xéewal ki teraanga tamit lu leer la, te danga ko def. Kon dara du ci ak yàq. Bu ñu rayoon milliards yi nag, milliards yi gëléem, milliards yi ginaar, milliards yi bëy, milliards yi xar, milliards yi lu nekk, lu tax mu doon yàq de? Déedéet, dara doonu ci ak yàq. Murit ba cay def lam cay def tamit ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, dara mënu koo esegal. Kum neex nga ne nangam laa ci def, loolu dara newu ci. Kuy joxe ci yoonu Yàlla, bu la neexee ne nangam laa joxe, bu la neexee nga génne ko mun a bëcc ci kanamu nit ñi. Ku am looy ragal wala looy rus, nga dem seeti ko faneen. Murit liggéey Sëñ Tuubaa wuru ci am kenn ku muy rus, la muy defal Sëñ Tuubaa wuru ci am kenn ku muy rus baa kum cay xaar. Kon murit lu waay man ci màggal gi def ko, dara nekku ci. Xéewal rek la lay jural ak teraanga ak payug ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ci xare Tabuk bi mu wootee ngir ñu waajal xare bi, Sayyiduna Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu indi la mu am, saxaaba yi yëpp indi, Sayyiduna Omar, Sayyiduna Osman, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ak saxaaba yi des yëpp. Mu di leen laaj nag, ñu laaj Sayyiduna Abubakar Siddiq loo indi, loo fa bàyyee sa kër? Mu ne Yàlla ak Yonent bi, mu xam ne bàyyiwu fa dara. Sayyiduna Omar loo bàyyi sa kër? Mu ne ko lu toll nii, mooy waaye ne am na lu mu fa bàyyi, waaye lépp indi na ko. Kon def lu baax nit ñi gis ko dara nekku ci. Li am solo rek mooy jubluwaay bi, te xol moom Yàllaa ko yor. Afala saqata an qalbihi aqaalaha am la. Joxe say nag, joxe say gëléem, joxe sa lépp, yoonu kenn newu ci. Ñu foto kook ñu filma kook, yooyu dara newu ci. L'essentiel que yow mi ko def Sëñ Tuubaa nga ci jubloo liggéeyal, ndax même boo ko wanewut te jublu ci ngisal tamit du baax. Kon yooyu dara nekku ci, ndax saxaaba yi daan nañ joxe, ñu laaj leen li ngeen joxe ak li ngeen fa baax. Te yonente ba mu laajee saxaaba yi def na leen ni seen jëf yi rawante noo ngeen rawante ëllëg, noo ngeen rawante ëllëg. Kon lu waaye man ci bis bi, ñoo ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, tàmbalee ko fii Sénégal, tàmbalee ko Afrique, jaar Afrique, jaar Asie, fu waay nekk ci àdduna ñu ngi lay woo ci bis bi ak koo mën a doon. Di ci dellu ndokkeel murid bu baax nag, murid yëpp, di ndokkeel wàllu tasawuf yëpp, mboolem mi nekk Sénégal ñëpp tamit ñu ne ñoom ñoo ko bokk. Ndax jullit moom lépp lu jëm ci Yàlla, lépp lu jëm ci Yàlla da ci la bokk. Moo tax sëñ bi ne koo xam ne nag mooy koo xam ne mbégum jullit sa mbégte la, mbégum Sëñ Tuubaa sa mbégte la, sëñ bi woo na la ci bis bi, nga def ci li nga mën lépp nag te jublu ci sant Yàlla. Moo tax moom ba mu fi nekkee di ko defal boppam radiyallahu taala anhu, suñ ko masaana togg ba indi ko, buñ julee tisbaar rek mu ne nañ ko joxe. Loolu mooy màggal gi, leneen du màggal gi de. Leneen luñ ci def lu bokkut ak bernde yi dañ ko cee daaf, mu daafun ilayhi maa qablahu la, waaye jotuwut ak màggal gi dara moom. Màggal gi sant lu ci tënk li sëñ bi waxal boppam lu leer la, mooy lu waaye man ci xeetu xéewal, ganaar bari ci gileem. Laneen lu dul lu sëñ bi tudd nag Bu dee lu baax la dara nekku ci, waaye nag waroo du ci xërtal nit ñi. Lu waaye man ci xeetu bernde defal, lu waaye man ci xéewlu ci bernde yooyee mooy lekk naan def ko, loolu la sëñ bi sant. Loolu mooy liñ soloo ci sëñ bi lu wér kéng, ñu koy dondante ba agsi fii tey. Kon li tàmbalee ganaar ba ci gëléem la sëñ bi wax ci wàllu bernde, nga def ko jublu ci sant Yàlla, amul la neen. Ñi ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen, te ñaan ñu fekkoo ak jàmm ak tawféex. Li ci sëriñ bi santaane lépp ci ñu sant na ko Yàlla, ñu def ko, Yàlla kàttan nañu ba ñu def ko nañ ko war a defee. Li ci sëriñ bi digle ci xeetu xéewal ak teraanga yépp tamit, ba wax ne ëllëg yomal xiyam du amul ay bis, waaye bu ñu yeggee ci ba toll ci waxtu yu màggal gi daan am, sunu borom dana yokk xéewali màggal gi ba ñëpp yëg ne sama bis ba yegsi na. Kon nag xéewal yi ci sëriñ bi digle, yi ci sëriñ bi dige ak yi Yàlla dige ci ku ko sant yépp, Yàlla nañ ci dajeek moom ci barkeb Seexul Xadim, barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ñi ngi yeesal bu baax sunu cofeel ci moom, ñi ngi yeesal bu baax sunu mbëggeel ci moom, ñi ngi yeesal bu baax sunu sopp ci moom, di yeesal bu baax sunu taalube ak sunu jaayanteeg moom, ak sunu mu gënal ñu lépp ci àdduna, lépp luy nekk ci diggante asamaan, tàmbalee ci asamaan ba ci suuf ak ci diggante bi, lu fi nekk rek Sëñ Tuubaa moo la gënal. Sëñ Tuubaa moo ma la gënal. Nit ñëpp Sëñ Tuubaa ma leen gënal. Nit ñëpp, waaw, lépp lu yor ak ruux di noyyi rek Sëñ Tuubaa ma la gënal fuuf. Moom rek tamit laa teg ci sama kanam. Lu ma la wax moom laa bëgg, lu dul moom rek damay maslaa ak yow. Moom rek laa bëgg, bëgguma keneen. Waaw, pour mu leer. Moom rek tamit laa am ci lu may gànjaroo baa di ko tiitaroo. Amul lenn lu ma neex ci sama jëmm ji, baa xam-xam bu may yittewoo, baa lu may lijjanti, lu dul ne moom rek laa ci dabu. Lu ma nekk rek moom laa ciy séentu. Lu ma nekk rek, ku ma gis rek moom laa ciy xool. La Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon nag, radiyallahu taala anhu, ci ñun murit, sunu baax, sunu tabe, sunu yaatu, sunu lépp, képp koo xam ne ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la, wuutalewul la ak sunu bopp, di sunu bopp rek lan la def. Koo xam ne nag ni ko Yàlla def neexu la, limaalewul la ci dara ak koo mën a doon. Moo tax man léppi àdduna, ku ma dégg ngay wax ba tudd Sëñ Tuubaa sax, du ma la yemale ko ko tudd ak koo mën a doon, noo mën a mel, sama yoon ko ci. Man Yàlla indiwuma fi ngir may régler nit ñi, baa ma di leen gëstu, baa ma di leen àtte. Yàlla moo bind def ma bëgg Sëñ Tuubaa, dogal ma ma bëgg ko. Man tax moo tax ku ko bëgg dong lay lijjanti, ku koy tudd rek lay lijjanti, ku ko mën a tudd rek ma ameel la ak maanaam ma ameel la nga am place ci man. Kon kii tudd Sëñ Tuubaa du ma ko yemale ak ku ko dul tudd ak koo mën a doon. Yow mi ko tudd, la nga mel, la nga doon, sama yoon nekku ci. Waaye daal képp kuy wax wala kuy dox, ma yëg ne yow mii yaa ngi tudd turam wi rek, man doy nga ma, def naa sama bopp. Koo xam ne nag doo ko tudd ak koo mën a doon, noo mën a mel, loo mën a yor, man loolu sama yoon nekku ci. Sama jëmm ji Yàlla bind tamit amul lu ma ciy tiitaroo, du jëf yi may jëf, du jaamu Yàlla yi, du laneen. Tiitaroo ma ko, sukkandikuwuma ci. Li may sukkandiku daal mooy wóor na man bëgg naa ko, loolu rek doy na ma sëkk, waaye du laneen moom. Ndax moom waxoon na ne laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Ahmadu. Nee na moom amul lu muy sant ci boppam mbaa lu koy neex ci boppam lu dul tudd gi mu tudd Ahmadu, te mu tolloog turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu amee lenn lu ko neex ci jëmmam mooy tudd gi mu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bokk tur, bokk gi mu bokk ak yonent bi tur rek ñu tuddee ko, loolu rek doy na ko sëkk. Nun ñi day taalibe tamit foofu lañu war a nekk. Waaw, jaamu Yàlla yi dañ koy def ngir ne Yàllaa ko digle. Bu dee man bokk sàkkuma ci dara, Yàlla ma bind moom ma digal ma jaam ma di ko def, tere ma ay tere ma koy daw sama kem kàttan, waaye sukkandikuwuma ci, yaakaaruma ci dara tamit, dama koy def rek ngir moom ma ko digal. Waaw, man daal leen dong laa yaakaar mooy bëgg gi, bëgg Sëñ Tuubaa gi képp moom laa yaakaar, moom laay wut, du la neen. Ku yaakaar ne nag am na la neen ba nga teg ko fi, danga ko wéetoo. Waaw, xaritoo ma ko nit, xam nante ma ko nit, wutuma nit leneen ci moom, bëgg gi rek. Saa su ma xëyee daal noonu laay fexe nu mu dolli ko ba jant so.
Ba jant so. Laneen lu Yàlla dogal nag, gërëm naa Yàlla booba ak lu mën a doon rek, gërëm naa Yàlla. Waaye daal li ma neex mooy bëgg gi. Kon ñun bëgg Sëñ Tuubaa rek lañ fi nekkee, nekkuñu fi la neen. Ku am la neen looy wut wala looy sàkku nga dem wuti ko. Du ñamale Sëñ Tuubaa ak dara. Ku ñu doon tër di ñu rendi ñun murit yëpp ba ñu jeex tamit, du wàññi dara ci bëgg gi ñu bëgg sëñ bi, da koy yokk rek. Ku bañ Sëñ Tuubaa tamit, bañ googu nga ko bañ yaa koy wéetoo, waaye teewul ñun dañuy fexe ba bëgg nga ko waroon bëgg ñu bëgg ko. Suñu dajalee ñu bañ Sëñ Tuubaa ñëpp, lañ ko waroon bëgg ñu dañu ko bëgg, la ngeen ko bañ ñu dolli ko ak bëgg bëgg ko ko. Ñi ko contre ñëpp tam, lu ngeen ko contre contre ñun ñu reconnaître ko, lu ngeen ko wan gannaaw ñu wan ko ko kanam. Bu ngeen doxee jëm wan ko gannaaw ñu dox wan ko kanam. Lu ngeen ko bañal ñu nangul ko ko ba fekk seen bañ woowee sax nanguwaale ko. Kon yéen ñu ko bañ ak yéen ñi nga xam ne neexu leen ko, na ngeen ko waroon a bëgg ak na ngeen ko war a nangoo, Yàlla ñu ko Yàlla jox. Te lu ngeen ko bañ moom ñu bëgg ko ko. Waaw, saa bu ñu gisee ko bañ Sëñ Tuubaa, suñu bëgg ci moom day yokk. Kon lu fi waaye bañ Sëñ Tuubaa ñu bëgg ko ko, lu ko waaye contre ñu nangul ko ko, lu ko waaye wan gannaaw ñu wan ko kanam. Lu ngeen seet nag ak ku mën a doon, lu ngeen seet ba jàpp ne lii baaxul ci yoon wi wala doxewul noonu wala lii neexu leen daal, ñun loolu mooy li ñu gën a neex ci yoon wi. Lu ngeen seet ci Sëñ Tuubaa wala yoonu murit ba jàpp ne neexu leen, ñun loolu mooy li ñu gën a neex. Kon nag la leen neex moom waxaale wuñ ko. Waaw, kon moom rek fi ne, ndax li fi mat a def lépp moom rek ko fi def. Bu caaxaan jeexee, nit day ne ci dëgg fi nekk ba ay fen. Fii li fi baax lépp Sëñ Tuubaa def na ko, li fi matoon a def lépp def na ko, li fi matoon lijjanti lépp lijjanti na ko, li fi matoon a leeral lépp leeral na ko. Nii mu def Yàlla daal jaar fii Yàlla, mbindeef musu faa jaar Yàlla musu ko def Yàlla. Nii mu def yonente bi ak nii mu ko tagge ak li ko yonente bi jaral, musu koo jaral mbindeef muy dox ci kaw suuf. Ñun suñu bëggee Yàlla Sëñ Tuubaa la, dañ ko ko sant. Suñu xamee Yàlla ba koy jaamu Sëñ Tuubaa la. Suñu bëggee yonente bi sopp ko, sopp saxaaba yi di leen fàttali ko Sëñ Tuubaa la. Kon nag li gën a riis mooy yëg ne Yàllaa la moom, yëg ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom a ko yónni ci jaam ñi. Te loolu Sëñ Tuubaa ko def ci noonu. Sëñ Tuubaa moo ñu wan waloorul buur ci bind lépp mu Yàlla, wan ñu walooru ci mu yónni ci jaam ñi sallallahu alayhi wa sallam ni mu toll. Te yëmu ci wan ñu ko, dañu ko wan ci ay mbind, bind lu wér kéng ci Yàlla, bind lu wér kéng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bind lu wér kéng ci saxaaba yi ak mbooleem borom xam-xam yi fi jaar, loo xam ne kenn du ko naa table. Kon nag ku mel noonu bu defee lu toll noonu, hey, waruñ ko yem rek dara. Ndax ki la mën rek sa borom ba nga yëg Yàlla di ko jaamu, yëg yonente bi di ko bëgg ak di topp sunnaam si, ki la jox ñaar yooyu, hi, waroo ko yem rek dara. Moo tax ñun ñëm leen ko dara. Waaw, mënuñu koo sant ba sant liñ ko war a sant, mënuñu koo jëfal ba jot asaka liñ ko war a defal. Kon nag li gën a riis ci ñun mooy sunu bopp ak sunu xol, dañ ko koy jox. Te loolu Seydina leen waxoon, wal jóodu bi nafsi aqsa xaayatal jóodi, tabe ba tabe jeex mooy joxe sa bopp. Kon ñun jël nañ suñu bopp jox ko sëñ bi, bëgg ko rek, ñu lijjantiwul dara. Ndax li ma wax rek, suñu xëyee di jaamu Yàlla, xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di dundu lislaam, Sëñ Tuubaa la. Moom moo ñu wan xamal ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll, bind ay téere, tagg ko, julli ci moom, kañ ko, xamle ko. Keneen defaluñu ko de. Ñun nag ki ñu xamal, ki ñu defal loolu mooy Sëñ Tuubaa, duñ ko yem rek dara, duñ ko yem rek dara. Man de fa ca asamaan sa ba fii fi gën a xóot ci suuf, lu fi nekk rek Sëñ Tuubaa ma la gënal. Waaw, sama xol bi tamit amu beneen place, amu fi, moom rek fi ne, amu beneen place, amu fi. Ñi ci des ñëpp danaa masla ak ñoom ak jox leen cër ci ku ma gis nga boole Sëñ Tuubaa ci sa mbir, ku ma gis boolewu ko ci ma génn la ci. Man am ma xam-xam bu may ndamoo, am ma alal ju may ndamoo, am ma benn am-am bu may ndamoo baa bu ma jaral dara. Sëñ Tuubaa daal xam naa jar na ndamoo moom, Jar na bëgg tamit ba jeex. Moom bëgg sax léegi da ngay dem ba yow da ngay mujj dootoo fi ne, wala boog da ngay mujj sax bootu mën nga dof, waaye lépp jar na ko. Waaw, ndax moom da nga koy xool doo xam lu mu, moom sëñ bi da nga koy xool doo xam lu mu, doo xam ban àndaan nga koy natt te mënoo ko, te xel dafa rëy, mais lu xel rëy rëy da ngay mujj boo wutul ci dof ngay mujj, ndax doo ko man.